Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sangu yi Seyduna Muhammad, di nuyu sunu wéyjur wi di Serigne Modou Mbaye Samb, di ko ñaanal bés bu rëy bi nga xam ni moom la dëgmal. Yàlla na ko sunu borom woyofal ba mu woyof tol tol tol, te lépp lum ci mébét Yàlla na ko Yàlla sottil darajay Seyduna Muhammad ak sunu sang bu tedd ba nga xam ni ma nga tëdd ca Touba. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa fi fekk, ki nga xam ne nag moo ñuy yónni di Mouhamadou Lamine Massaly. Dafa waroon a ñëwal boppam sax, mais ak ngant gu tuuti rek ak jagadi gu mu jagadi fan yi moo tax ñëwul. Waaye dafa ne woon bisub Serigne Modou Mbaye Samb sama bisu wéyjur la, sama bisu xarit la, sama bisu sëriñ la. Kon lépp lu ma ci def rek xeeb naa ko. Ñoo ngi ànd nag ak ki nga xam ne moo di Pa Ndaw, Pa Gueye autant pour moi, ànd ak Ndeye Marie, Elvis bu maire Gamou, ak nga xam ni moo di Jatu, ak retardataire bu mag bi moo tax ma mu jël ko di soxna Seynabou. Di wax rek ni yaakaar naa ni du ñu guddal ndax jot mayeetu ko, te Serigne Modou war naa normalement recevoir ñeneen ñoo xam ne rek ñoo ngi koy xaar wala ñoo ngi ci yoon wi. Sunu njiit nag jiite parti bu bees bi nga xam ne bi mu ko sosee yàggul, macha Allah, muy UNR di Union pour une nouvelle république di Mouhamadou Lamine Massaly. Am ay kaddu yu mu rotaloon keroog ba muy tudd doomam ni ko sa bés sama bés la, bésub le 18 sama bés la, lépp loo xam ne rek di nga ko ci def man maay jël engagement boobu. Yàlla suturaal na ko, Yàlla kattanal na ko ba wax jooju mu waxoon teggeekuwul. Mu ni ma boo demee nga récupérer li nga xam ni moo di nag bi. Dafa ni woon sax wool sëñ bi mu jël am ñu mu yónni ñu jël si nag bi, mais ci xam-xamam ak xalaatam bu sell mu ni ma teraanga du biir, mais teraanga bët la. Te yaakaar naa ni nii la ëpp jàmm, sax xalaat rafet na macha Allah. Sëñ Modou ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu indi nag bi mu xeeb ko lool nag, te déey ma ci sama nopp ni ma boo demee neel Serigne Modou Mbaye Samb incha Allah le 18 dinaa indi enveloppe bu 2 millions ak xeeb ko lool teg ko ci sa loxo, jàppalee la ngir santuk Serigne Touba gi nga xam ni yaa ngi koy amal. Yaakaar naa dañuy jël kaddu gi rek foofu la ñuy daane la jox Pa Gueye mu sànni ci kaddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Na ñu ngi lay ñaanal yow it fi nga bëgg egg ci parti bi Yàlla eggale la fa. Sa xalaat macha Allah rafet na, yow régulateur nga, yaa ngi dajale xalaat yu rafet yëpp. Wax ji sax moom mënuma ci woon baroon sori parce que wax nga lépp, mais day fekk nag buñ la nee jëlal kàddu te nga war caa wax, wax ca tamit defe naa yàqul dara. Loolu la tubaab di wolof di wax naan ñambaas yàqulu sër. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Comme ni ko sëñ DJ waxee rek, ñu ngi lay ñaanal bis bi mu nekk bis bu sedd guy yi, lépp li nga ci bëgg Yàlla defal la ko ci teraanga, ci wér, ci sutura ak ndam. Comme ni ko DJ waxee rek, président Massaly moom tànqam luwul dara, surtout yow, parce que ni ko DJ waxee rek ca tool ba la mu waxoon ba tey engagement boobu la jël, ndax yow yaay waajuram, yaay kilifaam, yaay léppam, donc du la tànqam lu si dara. Te mu ngi ñaan Yàlla aussi ànd bi Yàlla gën koo dëgëral, gën koo saxal. Ñu ngi nag sant ñi fi nekk ñëpp, di gërëm ñi fi nekk ñëpp, di ñaan Yàlla wàcce fi ay xéewal ci koñ bi yëpp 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 yëpp. Di remercier aussi délégation bi ñuy àndal yëpp. Loolu daal laa amoon ci kaddu yu xaw a gàtt rek di barkeelu ci. Jërë ngeen jëf.
Yu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di rafetlu jotaay bi, macha Allah, kaddu yu rafet na. Puis ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal, di nuyu suñu jigéen ñi ci kaddu ku tedd kii. Ah, mën nañ ne nag lii dal na xel. Ah, comme ni ko góor gi waxee rek, teraanga àdduna moom bët lañ ci gën a taamu, te dafa am loo xamante ni ki ko def, ki ko wax rek moo koy fay. Te leble ba leble jeex nag, leble sa bopp ci gën a métti. Soo ko defee dañ lay def ko ñàkk fayda, waaye soo lebalee sa bopp as gor, bis dina ñëw mu ànd ak ay bokkam fekk la ci sa biir bopp, delloo la sa bopp. Kon Mouhamed Massaly lii mu def, murid yëpp la ko defal.
Ñëpp la ko defal, ñëpp tamit ñoo ci gis seen bopp. Te wax dëgg Yàlla lii yàgg na ko, ndax kii ci keppaaram laa doone ngóor si ba doon fi góor gi, ba jur fi ngóor si, ba fi waaju doon góor gi. Kon xam naa ci moom lu baree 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 bare. Maanaam li ma ko mën a xamal mooy ci kàttanu Yàlla na xelam dal. Li tax na xelam dal mooy nit dafa am loo xamante ni soo ko defalee, wax dëgg Yàlla moom mi Serigne Touba la yaakaar àdduna ak alaxira, te lu mu am Serigne Touba ko may. Te Serigne bi nag ñemewul bor, dafa am pay. Serigne Touba boo ko defaloo loo mu, boo ko lebalee ker mu fay lu guddi, soo ko defalee loo mënul mu defal loolu la jomb. Kon Serigne bi rek lañ koy bàyyee, ndax wax dëgg Yàlla ay lii mu def nii sagu murit yëpp la, sagu waa Thiès la, waaye nag du ko rëccu, ndax dafa am loo xamante ni soo ko bëggee ci nit ñi, ci nit ñi rek nga koy mën a def, am ko ci nit ñi. Kon kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, maag sunu bokk yëpp ak samay rakk yëpp, ñëpp a ngi nii toog, macha Allah, bég nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla teraanga ji gis nañ ko, yaatu na, macha Allah, neex naa wane, neex naa dégg. Kon bu ngeen demee santal leen ñu Massaly, gërëmal leen ñu ko, waaw, xamal ni ko daal wax dëgg Yàlla cheikh bi bég na, ñi mu àndal bég na, ay bokkam bég nañu, ñëpp bég nañu. Kon xam naa ne dañuy ñaan Yàlla rek àgg ci bis ba ak jàmm ak salaam. Li ci des lépp xam naa ne fa lañ koy mottalee ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf, bég nañ bu baax a baax.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di rafetlu jataay bi. Man nag maay Ibrahima Gueye, man maay délégué de quartier bi. Comme nag yéen a fi ñëw def si visite, seet si sunu jëwrin bi, sunu sëriñ, di sunu xarit. Kon nag ñun maa leen dalal fii ci sama buntu kër, di buntu këram, ndax moom mi goro la ci man. Ñu ànd ceeg mbégte mu rëy nag. Kii ngeen xamante ni tey jii moom moo def teraanga ji, maa ngi koy wax léegi, boobu xamu woon sax ni lii lépp dina fi am. Nee naa leen mosuma koo gis, xamuma ko, man duma politique, waaye Yàlla moo def ma am cofeel ci moom. Kon nag loolu bu ma toogee fii dama koy feddaliwaat pour mu leer ci bopp ñëpp. Ñu ci sant bu baax nag, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax, di leen xamal daal ne leen sama waa ji bu kontaanee rek man kontaan naa. Waaw, man daal loolaa ci amoon lu may wax. Di leen sant yéen ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu mel ni rek ñoo ngi sant bu baax Serigne Touba, di sant borom jëf juré ji nga xamante ni jëfam min nañ ko ci dëkk bi, muy Mouhamadou Lamine Massaly. Jëfam bu jugee ca moom jëm fenn ci dëkk bi kenn du nu gulet, min nan ko ci dëkk bi, rawat na ci bisu Serigne Touba yi. Di nuyu délégation bi àndal yëpp, waaye di sant ak ngërëm ki nga xamante ne doomi gërëm di woote bis bi, muy sunu wayjur wii di Alaaji Modou Mbaye Samb. Moom day doomi ngërëm, maamam daa fekkoon Sëñ Tuubaa xumaag Abdou Karim Samb. Li Sëñ Tuubaa defal ñëpp ba foo dem tey yi ñu naan Daaru Njaay ak Kër Ñang ak feneen yëpp ngërëm nga fa am, Sëñ Tuubaa da ko def kër maamam. Moom mii muri xalifaam, muy léppam, muy baayam di léppam. Baayam moo gisoon ak Sëñ Tuubaa, moo laxasaay yoon fekk Sëñ Tuubaa fa mu nekkoon. Kon tey jii teraanga juree ji bu ñëwee fii, Massaly Sëñ Tuubaa la ko jox, jox ko keneen. Moom nag moom Mouhamadou Lamine Massaly, jëfam ku koy bañ a gis gënal dëkk bi, barke Alxuraan karim. Jëfam ku koy bañ a gis gënal dëkk bi. Fu ñuy wootee lu baax ma nga fa, ku ko gis wax ko soxla mu faj soxla si. Képp koo xamante nii yaa ngi ci dëkk bi am soxla, boo ko gisee bu ko waxee sa soxla mu faj ko.
Nekk fi waaye mel na ni nekk na fi, ndax kooku ñoom ñaar bokk ndey ak baay.
Dëgg la, dëgg la. Tey li muy def ci ay waajuram la ko njëkkee. Maa ngi mu ànd nañ ba ci saalu yaayam, yaayam toog, mu toog, seen famille ñëpp toog, yaayam sant ko, ñaanal ko, di ko ñaanal nag ci mouvement bees bii. Fépp fu am mouvement tollu Yàlla nañ ko fa dégg ba dégg fu ko raw. Na xam ne daal bis bii bisub sant la, bisub sakku ñaan la. Lu mu fi bëgg it bu ñëwee na ko fi wax. Yéen ñi mu fi yónnee tàmbal leen ñaan gi, jiital ko fi, incha allahu rabbi lim ci bëgg fii la ko amee ci bis bi ci kattanu Sëñ Tuubaa. Ndax bis moom Ci Sëñ Tuubaa rek, ilal xadim minal xadim. Waaw, moom Sëñ Tuubaa rek. Bis bi moom Sëñ Tuubaa dong la nekk. Bis bi Sëñ Tuubaa dong la. Bis bi kenn moomu ko, kenn du parrain bi, Sëñ Tuubaa parrain bi. Mooy borom bis bi, moom lañ koy defal. Jërë ngeen jëf.
Di la wax yow pii moomu toog, di la wax ni la sëñ Abdou Lahad waxoon Njuga Kebe, na xam na Modou Lamine Massaly na xam ni fi mu indi mbir mi rek la ñu xam ñun. Jëf ju rëy ji fi mu ko indi xam nañ ko. Te fii nag day kër sëñ Touba, te nag kër sëñ Touba yaakaar gu tas miinu fa. Moom mii nag toog waajuram ba dañu ko woon li ma am ci Sëriñ Touba am ko ci sama baay ba Ibra Njuga Séeréer, am ko ci Cheikh Massamba, ni ko bis ni tey jox naa la ko. Moom ci tànkam wu tedd wi la waajuram wu tedd ba wàccee liggéey, mu gërëm ko, mu sant ko. Ma di la wax nag ni la fii lu Massaly doon wut te jotu ko, na ko leer ni jot na ko. Lu mu doon làkkarti te làkk ko, na ko leer ni làkk na ko bis mi ki tey. Ndax kii ci ñetti àll ne, boo demee Touba beral nañ ko fa àll, boo demee Touba def na fa daara. Moom nag ci ñetti aay la ne, àll ba ak Allahu Ahmadou Bamba. Moo tax man la yaakaar gu tas miinul fii, na dalal xelam te xam ni kii de sëñ Abdou Lahad gërëm na ko, sëñ Fallu ci poosam la ko def, jël na poosam def ko ci. Ni la kii toog sëñ Saliou Mbacké gërëm na ko. Kon ñetti ngërëm yooyu nag ku ko dajale am sa ngërëmar waajur. Kon lii Massaly def jëf ji mu njëkke ko, mu def ko ci bis bi, te bis bi nag bisu sëñ Touba la. Moom nag loo ko wax danaan la naa ko wax sama waaja, te moom ak waayam ja biig rek gisee nañu, biig rek gisee naa ak waayam ja. Kon nag loolu du mbiru zaahir, mbiru baatin la. Kon ñun nag xam nañ suñu bopp, waaye moom duñ ko jéem a xam, ñun duñ ko jéem a xam. Waaye daal ma wax la daal ni la ku tële bu ñëwee ci moom boo ñibbee sa tële jeex, ku feebar boo ñëwee ci moom bu laalee sa bopp sa feebar jeex. Fajkatu aajo daal moo toog. Mën naa waat nag caméra nag moo ma tiim, lamp yi moo tàkk, ni la moo ma tiim, ni la billaay lesi jëfkat la, ñaankat la, te digganteem ak sëñ Touba xam naa ne doxalewu ci bant. Kon nag moom sëñ Touba lay woo, mu wax ko Massaly, wax ko soxlaam, mu faj ko. Kon loolu nag mbiru biir la. Massaly daal jëf na, te jëf ci daal woo nañ télé, te nag télé moom net bi moom netul, te looy bëgg mu siiw rek jaale ko ci net bi. Kon daal net bi jël na jëf yee mu jëf, am lu mu wax ni bu bis ba jotee dina ko def. Waaw, ba bis ba incha allah faykatu bor bi daal la lebalkat bi lebal. Kon daal foofu la ñu yemale suñu kaddu. Mamadou Lamine Massaly am na ñetti jaajëf yu ko sëñ Fallou waxoon, ni ko Sëriñ Modou Mbaye am nga ci man ñetti jaajëf yi, am nga ci man jaajëf, jërëjëf, jërëjëfati. Mun ko xam nga luy jaajëf benn jëf la, xam nga luy jërëjëf da nga koo jëf jëfaat ko, xam nga luy jërëjëfati loo dëkkee la. Kon am ngeen cere ñu am ñeex ba samedi at jàmm incha allah ca promenade. Jërë ngeen.
Li sàcc bi bañ maa ngi nii, moom bañu ko de. Keroog nee na ko dinaa la ñaanal loo xam ni Serigne Touba dina may loo xam ni ci biir Thiès nañu dem ba ci kanam. Loolu rek laa doon dëggal.
Goog fa ma koy jëlee du jeex, waaye fi ma koy sotti du fees. Ngeen nuyul ma Mouhamadou Lamine Massaly, ni ko wax bu rafetee te mel ni jëf, nga di boroomam xel da ngay bool lépp téye. Su wax baree te rafet te melul ni jëf, da ngay bool lépp wàcc. Ne ko man ba ma ko waxee rek ne ma bul dem fenn, génnu ma dem fenn. La mu waxoon nag ma nga ca. Kon tàmbali na loo xamante ni addina bépp dañ ci teg seen bët. Man nag ki ma koy booleel li mu yor du jeex. Te it moom ala kulli xaal ku mu tollool nopp di dox li muy dox danañ ko yëkkati ba ñëpp teg seen bët. Loolu moom laa bëgg yéen ñëpp ngeen seede ko. Li ci kanam nag rawul bët, ndax bis bi borom bis bi rek laa am. Domp sax ci sot la bokk. Kon li ci des nag gannaaw samedi la, te dama bëgg bu monde bépp dajee moom bu soobee Yàlla dana yëg ni defal na ma. Yëgal nag ki la yëg ngir ki la yëgul. Tey nag doomu aadama bu noppee yëg rek armée yi am gan, boo ko dompee yëgul nga yëngal ko yëgul léegi nga suuli ko. Kon yëg dafa am solo lool. Kon nag man am naa bégte lool tey ba am naa loo xamante ni dama koy waajal, maa ngi koy xaar samedi. Bu dikkee toog fi sama wet dina xam ni li ma lebal ki ma àndal laata may wax sax moom da ko fay ba pare. Da ko moom ngi noonu, man nëbbuwuma, laqtuwuma, su ma nee daa leer nañ Wér cëng. Bu ngeen demee nuyu leen ma ko, ne ko sa baay nee na mi ngi lay déglu.
Amin.